Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ajmain. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa ànd waa defar Taïf tamit, kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu bu baax ñi ngeen àndal ñëpp, équipe bi ngeen àndal ñëpp teew ci daara ji, ak sunu xarit, sunu soppe sëñ Dame ak mboolem ñi mu àndal ñëpp rek. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, wax di santati bu baax ci jëf ji nga xam ne moom dugg leen ngeen def ko, yàgg ngeen koo def, di ko taxawoo daara ak di ko dimbalee daara. Loolu nag moom Yàlla ngeen koy defal ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Serigne Touba, ñoom ñi nga xam ne seen dund gépp ci daara lañ ko jeexal. Kon jëf jooju ñoom rek ngeen koy defal. Jëf la joo xam ne niñ ko daan waxee ci at yi jàll rek, jëf ëpp ko solo, ndax alxuraan moom ku Yàlla dogal, Yàlla defal la tawféex nga nekk ca di ko liggéeyal ak di jàppale ña ca nekk. Mel ni ñi ko dul taxawu ak duñ ko jàng woon ko ginnaaw, nañ koy réccu ëllëg. Ña koy taxawu tamit ak di ko dund ak di ko liggéeyal, danañ ko tonewoo ëllëg, danañ ko béggee ëllëg. Kon daal li ma doon wax rek moom, bëgg-bëgg bu mu doon sax fii, ndax fii moom du dara. Waaw, la ca ëpp tamit te gën caa am solo ëllëg la, te mën na waayam ba keroogee. Sëñ Tuubaa daal nee na: fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbuhu bi tartili qur'anin azimin yaqil karba wala yaqi karba. Kon nag téere la boo xam ne daal boo jaamu Yàlla pare ànd di ko liggéeyal daal, xamal ni na texe ñeel na la.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, kenn ku nekk turam ak santam, rawatina mbokki Taïf Mbacké. Ñu ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bon, kàddu yi moom ren du gudd, parce que loo xam ni presque def nañ ko lu mat 7 at, chaque année ñuy taxaw di wax ak mbooloo mi ci wàllu yéene bi ñu am ci Taïf. Kon mënuñoo guddal kàddu yi, daanaka xam nañ lan moo waral suñu taxawaay ci mbooloo mi xam ni ñoo ànd taxaw lii chaque année. Kon dañuy gërëm rek, di gën a ñaax nit ñi ñu gën a bàyyi xel, gën see jàpp ci liggéey bi ñuy def, parce que lépp lu ñuy def rek dañuy fas yéene ñoŋal daara, taxawu Alxuraan, jéem a taxawu Alxuraan, donte yombul nag. Loolu moo tax dañuy sant tout d'abord suñu grande sœur Fatou Mbow ak Gaas Mbow, di nuyu aussi mboolem ku bokk ci association And Defar Taïf, góor, jigéen, mag, ndaw. Di nuyu waa Europe yi, étudiants yi, su ma limee Xaadim Diop ak Abdou Khadir rek, daanaka dañ may jot ci nuyoo bi si ñëpp rek. Di nuyu aussi Dame Dieng, Dame Sila, nuyu aussi étudiants yi nekk Sénégal. Su ma nee étudiant Kër Sëñ bi rek doon na sëkk, su ma ci limee Dame Gueye mii rek damay jàll nuyoo bi si ñëpp aussi. Di nuyu aussi surtout nag nos parents immigrés, tonton Djiri Gueye, parce que lii suñ koy def rek dafa am jëmm joo xam ni dafa nekk, dafa ñëw, dafa dëddu, nekk ci këru dëgg di Baye Fallou Gueye, yàgg ñoo xelal yu mel nii, taxawaayam rafet ci dëkk bi. Kon li ñuy def ci ay tànkam rek lañ nekk. Ba tax na kon ñu ngi sant tonton Djiri Gueye, di sant tonton Mor Sylla, tonton Moustapha Seck, ñëpp rek nga xam ni daal ñi ngi ànd ñun ci liggéey bi, ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di sant surtout nag, wax dëgg Yàlla nag, ñi xam ni heure bu luy jotee rek dañuy bàyyi seen yitte yëpp ànd ko ñun ci zaahir ci baatin, joxe seen ñaq ba pare ànd ak ñun liggéey bi. Parce que tonton Sëñ Ngom suñu papa joo xam ni à chaque fois ñu soxla oto bi daf ñuy wax ne ñu oto baa googu te moo koy dawal. Tey jii dañoo séddale ndog ba 21 heures. Kon loolu ak sant Yàlla la, ñu ngi koy sant, ñu nuyu Mor kii moo kii Mamor Dieng, parce que lii ñuy tudd ñii ñëpp, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay moo rafet, parce que ay mag lañ, ay kilifa lañ, mënoon nañu wax ñun ay ndaw lañ. Wax dëgg Yàlla, lii weesul nañ ko seen bopp. Waaye heure bu ñuy def lii, ñoom ñu nekk Sénégal, nekk Taïf Mbacké, dañuy bàyyi lañ jàpp ñu ànd ko ñun. Kon ñoom dañ ñoo gën a may fit. Ba tax na kon ñu ngi sant ñëpp, mboolem ko ci dugal loxoom, mboolem ko ci dugal ñaqam, mboolem ko ci dugal xalaatam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëriñu daara yi nag amuñ seen fay, te lii rek ma ngay wax di ko gën a leer nit ñi rek ne ñun suñu liggéey bi yemul ci sëriñ daara yi, parce que suñ jógee ci daara yi dañuy xool ñi xam dañ koy yelloo ndimbal, lu ci mel ni suukar, lu ci mel ni café, lu ci mel ni aussi tendrement ak tuuti koom, dañ koy jox ñi xam dañ koy yeyoo. Kon lii daal chaque année ñu ngi koy jëmmal, di sant ñëpp, di sant góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, Mayoro Mbaye fàttewuñu kenn, Xaadim Gueye mi it, wax dëgg Yàlla, ni ma limee Baye Fallou Gueye it, moom it chaque année day bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd ko ñun. Li mu yor mooy oto, daf ñu koy jox. Waaw, day jël otoom def ko à notre disposition. Kon loolu dañuy sant ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, di gërëm ñëpp. Waaye encore une fois rek, Gaas Mbow ak Fatou Mbow moom duñ dakk si di leen sant. Waaw, loolu daal laa yemale kàddu yi. Xam ne daal liggéey bi fii la, association bi comme ni mu waxoon rek, environnement, éducation, santé moo ko tax a jóg, te lépp di intérêt Taïf képp la. Waaw, loolu daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ko xam ne daal am nga ci yéene dugal ci loxoom te Yàlla mottali ko, Yàlla na ko suñu borom mottali déwén. Waaw, di sant daal Taïf yi, commerçant yi Taïf yi nekk Dakar, waa Taïf automobile, waa Lambaye yi, ñoom Jibeek, ñoom Moussa Fall, xam nañ ne jot amul, waaye wax dëgg Yàlla su fekkoon amoon nañ disponibilité yi ñëw bokk ak ñun. Kon ñu ngi sant ñëpp. Waaye di sant aussi la gente féminine, suñu jigéen ñi, suñu jàmbaar yi, Maam Jaara Jeng, Nabu Ñaana, wax dëgg Yàlla, ak Khady Ndiaye ak ñoom ñëpp, gis nañ seen taxawaay. Maram Mbaw, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, amuñ seen fay daal, parce que lii su jotee ak ñoom moom ñoom ñëpp, heure lii bu jotee rek dañuy bàyyi seen yitte yëpp, wax dëgg Yàlla, ñëw taxaw liggéey bi. Ñu ngi leen sant yéen ñëpp. Daam moom, wax dëgg Yàlla, daam moom mënu ma koo fay daal. Daam moom, wax dëgg Yàlla, taxawaayam rafet na ci lépp nag, Daam Gueye. Waaye ñu ngi leen sant yéen, parce que daam imam, Daam Gueye imam, wax dëgg Yàlla, moom affaire dong daara yi moom moo yor loolu. Lépp lu ñuy def ci dong daara yi rek moom moo ko jiite. Sëriñ daara yi lépp lu ñuy dimbal rek, Daam Gueye imam moom moo koy def. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax. Daam Gueye taal nag mooy li mu wax rek, mooy man maay moom. Waaw, moom jëru sax ma koy sant. Waaw, moom si liggéey bi la bokk. Waaw, loolu la, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ma yaram boobu tudd naa ko, Xaadim Gueye, ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Yaa ngeen jëf. Waaw, suñu kàddu dañ koy tijjee rek di nuyu sëñ Moustapha Mbacke imam, parce que moom mooy suñu kilifa ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, lii ñuy def it ci moom lañ ko tàmbali woon di ko def moom képp.
Yàlla def ci tawfeex ba waxam it suñu borom dëggal ko, parce que daf ñu wax ne ñun lii ñëwee su ngeen ko bàyyiwul dana law. Te wax dëgg Yàlla loolu am na. Dem nañ ba xam ne nii fi mu toll nii yéen rek ci daara yi léegi, mais dañuy dugg ci dëkk bi xool ñu ko yeewoo. Ba tax na kon sëñ Moustapha Imam ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, yàggal sa taxawaay, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko suñu borom defal. Ñu yéene ñi am sew, yàlla na ko suñu borom mottali. Waaw, ñu ngi yemal foofu daal kàddu yi, di nuyu sëriñu daara yëpp nag, góor, jigéen, mag, ndaw, sëriñ Bass Lo, Moustapha Samb, Baye sëñ jiite Mamor Thiam Xawdu, Moustapha kii sëñ Babacar Ndiaye ak Kayre, sëñ Xaadim Kayre, sëñ Fallou, Maam Cheikh Kayre, yéen ñëpp, Idrissa Ndiaye, yéen ñëpp daal ak Mbousso bi, yéen ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Yaa ngeen jëf.